Jaa ngeen jëf, mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel fii si Wér ak Jàmm, waaye mbokki téléspectateur yi ñuy bàyyi xel fépp fu suñuy plateforme digitale nekk. Ñoo ngi am mbégte ak contentement, waaye gën a kontaanati. Gis na ni fan yi yëpp clients yi ñoo ngi doon woote fu nekk. Gis ngeen ni garab gi dafa manqué woon. Ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si diaspora bi, waaye ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk si réew mi, waaye alhamdulilah, garab gi ñëwaat na. Mu nekk gel de douche boo xam ni dafa yéeme, li muy fàcc dafa garaaw. Mu nekk garab goo xam ni il est extraordinaire. Garab gi ñu liggéeyee ko si anam bu mucc ayib. Gis ngeen ni garab gi li muy faj mooy ndoxum siti, waaye moom mi nga xamante ni moom mooy ndoxum siti, garab gi bokk na si li muy gën a fàcc, muy ay bouton yoo xam ne dafa nekk si yaram, moo xam ay tache la wala lu mu mënti doon mu nekk si yaram, mu nekk loo xamante ni bokkul woon si yaram bi, waaye gis nga ni génn na si yaram bi. Mu nekk ay bouton yoo xam ni mën na ni sunu mbokk jigéen ñi may commencé ñaawal seen yaram yi, di def ay heure seen yaram yi. Garab gi moo si aay. Buñ la ko joxee nga sangoo ko si ay jours yu néew, Yàlla def sa yaram mel na mu meloon. Mu nekk garab goo xam ni dafa mucc ayib. Ñu liggéey garab gi doon ay borom xam-xam yoo xam ni seen xam-xam natt nañ ko fu nekk si àdduna bi, seen xam-xam yóbbu nañ ko fu nekk. Ñoo jaaxal docteur yi, jaaxal nit ñu weex ñi. Ñoom ñoo liggéey garab gii nii. Bu ngeen ñu gisee ñun ñuy wax, dañu chargé de communication bi, waaye di liggéey garab gi dëggantaan di ay borom xam-xam. Garab gi képp ku ko jël, contentement ak mbégte am na si. Chaque jour ñu jot ay témoignages sunu téléphone yi, di fësal seen contentement si ni ñu amee garab gi. Waaye bokk na si lépp loo xam ne yaram buy xasan la, foo toll di wokkatu, boo jëlee garab gi nga sangoo ko, suñu borom defal la xéewal. Waaye tamit am na leneen loo xam ne nekkaat na si ginnaaw, muy képp koo xam ni tànk yi dafay faral di xar, sunu yaay yi, ak mën na sax dal ndaw, parce que jàngoro moom ku nekk lay dal. Waaye bis boo jëlee garab gii, Yàlla dana la defal xéewal. Garab gi nag, ku ko bëgg nooy def? Demal suñuy plateforme digitale, demal TikTok, Instagram, Facebook wala YouTube, nga tàppe Wér ak Jàmm. Boo demee di nga fa fekk suñuy produit. Waaye jëlal suñu numéro téléphone, suñu techniciens yi dinañ leen ko bàyyil si bas d'écran bi, ngeen woote. Li gën a neex nag si mbir mi mooy xéewal dasee am. Fi nga toog ngay toog def commande, nga woote, ñu wax la prix bi ñaata la, indil la ko ba sa kër, maanaam livraison domicile la. Nga ñëw ñu jox la garab gi, nga daal di koy sangoo, Yàlla sunu borom defal la xéewal. Boutique bi nag am na garab yu bëri, garab yu bëri am na fi, néew kàttan fi, yeneen ak yeneen. Mais tey dañu ñëwoon rek ngir waxal leen ni leen stockage bi jeexoon ñëwaat na. Mbokki téléspectateurs yi, balaay lii di jeex nag, bëgg nañu képp ku amoon jàngoro, sunu borom defal la si xéewal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.